Qissa boobu nag moo di ne yonent Yàlla Ayuba, Yàlla daf ko defoon mu dib yonent, mu may ko xéewal yu baree bari, may ko ci àll bu yaa boo xam ne tool la, luy ñuy wax lu mat 500 faddaan. Faddaan buñ ko bëggee wax ñun ci suñ wax fii, maanaam hectare la, yoo xam ne lépp mbayef la. Mu nga am 500 feroy jaam yoo xam ne jaam bu ne ak jumtukaay ya muy liggéeyee ca hectare ba nga ne. Nga xam ne mbay mi dafay dox dox bu baax. Mu nga amee ay gàtt, mu nga amee ay nag, mu nga amee ay gëléem. Te waxtu wu nekk nag jaamu yàllaam li nga xam ne lii moom lay yéegle ci kaw asamaan, bu ko Iblis ji gisee rek xolam jeex. Iblis ñëw ci boromam ne ko ne gis naa sax Ayuba ni muy góorgóorloo, waaye li nga ko defal boo ma ko defaloon man sax ma mel noonu, ndax wërsëg wi yaa wi nga ko jox ak xéewal yeeg nangam ak nangam, wax a wax a wax, te xéewalam ji bu dañoon ci moom rek nga dal di gis mu weddi. Mu ne ko xiir naa la ci moom. Gis nga suñ borom ak nattoom. Mu dal di ñëw rek, dal di woo kenn ci doomam yi ne ko Yàlla xiir na ma ci alali Ayuba yi, léegi dama bëgg nga demal gëléemam yi. Mu dal di def benn calweer boo xam ne bii fa mu fekk gëléem yi daal ñoom ñépp dañ leen a seen ñuy xalomaay ci kaw, yépp daanu dee. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, yàqalu ko dara ci lim doon jaamu Yàlla. Ñu ne nañ dem ci xar yi, ñu dem ci xar yi def ko noonu, dem ci nag yi def ko noonu, dem ca tool ba lakk ko, mu nekk benn calweer boo xam ne lépp lakk. Mu ne daal mu gën a sax rek ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla. Ba mu ko defee Iblis dellu wax boromam ne ko boo ma xiiroon ci doomam yi kon dana weddi Yàlla. Mu ne ko yaa ngoog doom yaa ngoog. Fekk am na juróom-ñaari doom yu góor ak juróom-ñaari doom yu jigéen. Mu daldi leen sol ngelawal seytaane rek, ñoom ñëpp ñu bokk dee. Taxut mu weddi Yàlla, taxut mu wax lu naqari Yàlla, taxut mu def ko. Mu ne ko léegi de man boo ma xiiroon ci yaramam kon faww nag dana weddi Yàlla. Mu ne ko yaram wangu. Mu dem defal ko ay taab ak ay façon jàngoro yoo xam ne kenn xamut naka la mel, ba dañoo mujj moom Ayuba génne ko dëkk ba ber ko. Jabar ji mooy def léeg-léeg rek mu dem seeti ko, yóbbul ko dara lu mën a lekk. Jëmmi bés jabar ji ñëw ci moom ne ko dama bëggoon nga ñaan sa borom mu tegil ñu nattu bi. Mu ne ko ndax fàttaliku nga xéewal gi nekkoon, ñaata at lañ ca nekkoon? Mu ne ko 80 at. Mu ne ko Yàlla nattooguma benn at gannaaw bu ma joxee xéewal 80 at may tawat di jëm ci moom, loolu rus naa ko, du ma wax dara. Ñu ne sax na ca natt boobale 3 at wala ñu ne 3 weer, lu ci mën a nekk daal sax na ca diir bu yàgg te tawatu. Te bi muy tawatit gis nga tawat bi ni mu rafetee. Is naada ba mu wooyee rabbahu boromam ne ko inni naka man massaniya laal na ma addurru lor, wa anta te yow arhamu rahimina yaay gën jaa yërëm wa yërëm. Lu ca tegu fastajab naa te nangu ñaan lahu ñeel ko, fa kashaf naa te ñu huññi maa bihi la nekk ca moom min durrin ci lor, wa aataynaahu te nu jox ko ahlahu ñoñam ñam ñàkkoon, wa mislahum ak kem seen maahum ànd ak ñoom, rahmatan mid midu yërmande minna min indina tukkee fi nun, wa zikra te dig waat lil aabidina ñeexal way jaamu ña Yàlla. Loolu la ko Yàlla defal. Bi nga xamee ne bii nag ñaan na ñaan googu, Yàlla dal di ko teggil lor ja, delloo ko mu nekk waxambaaneew toyam, mu delloo jabar ja naka noonu, mu joxaat leen njaboot. 14 doom la ñekk la amoon, juróom-ñaar yu góor ak juróom-ñaar yu jigéen. Léegi am na 10 doom yu góor ak ñeent, am 10 doom yu jigéen ak ñeent.
Wërsëg way lépp Yàlla dellusiwaat ko ci loxoom. Yàlla ne def na loolu muy yërmande jógee ci moom. Wazkur, jàngatal ba tey, Ismaila, Ismaila, wa Idrisa ak Idrisa, wadal kifli ak borom yar ba, kullun képp ci ñooñu ma tudd, min assaabirina aji nekk lañ bokk ca way muñ ña. Wa adxalnaahum, xarfe nañ leen, fi rahmatina, ci yërmande sunu. Innahum, naka ñooñu leen ñu tudd, min assaalixiina aji nekk lañ bokk ca way xiw ña. Bu ko defee kat, waxtu wum waxee ci ab yonent wala ñum doon wax loolu, wax jooja moom jeex na, ndax seedeel na leen li nga xam ne seede kowewu ko fa moom. Wazkur, jàngatal ba tey, Zannuuni, Zannuuni mooy Yunus. Iz zahaba, ba mu demee, mugaadiban, mbir mu muy aji mer. Fa zanna, tem jort ne, an lan naqdira, attantinu, alayhi, ci moom. Fa naada, te mu ñaan, fi zulumaati, ca biir lëndëm ya, bi an laa ilaha, naka déet buur ba jaamu, illa anta, ndare yow, subhaanaka, tudd na mag sell sa, inni, naka man Yunusa, kuntu, nekkoon na ma, min alzaalimiina, bokk ca way tooñ ña. Lu waraloon loolu moo di yonent Yàlla Yunusa dafa doon oo aw nitam jëme leen ci gëm Yàlla. Nit ña weddi ko. Yàlla wax ko ne ko danaa wàcce ci ñoom mbugal. Mu ñëw nag wax nit ñe Yàlla dana wàcce ci yéen mbugal gannaaw 3 fan. Moom moo joxe dat ba. Gannaaw bu mu joxee dat ba itam, te nitam ña xam ne loolu mu wax luy am la, ndax yonent yi kat ñi leen doon weddi yépp seen xolan ko gëm. Luñ leen wax rek gëm nañ ko. Weddi gi kay moom bànneexi bakkan rek la. Ba nga xamee ne bi def na loolu, mu toog nag di muñandiku mbugal mi. Yàlla def ñoom tuub nañ, dellu nañ ci Yàlla, gëm nañ Yàlla, Yàlla yëkkati mbugal mu waroon a teg ca ñoom. Bam demee nag ba gis ne mbugal ma wàccut, te moom xamut lana tax mbugal mi wàccut, mu mer nag gàddaay, ne mu ngay dem. Ne ku mu mere? Xanaa boromam mi nga xam ne moo waroon a wàcc mbugal mi te wàccewu. Mu ne mu dem nag foog ne awma yoon ci moom, mënuma koo jàpp. Looloo tax Yàlla jàpp ko. Nañ ko jàppee mooy ba mu duggee ca gaal ga, bañ wantalee nag gaal gi waxtu wu naqariyaan rek, dafa fekk jaam buy dawa ci nekk wala ku sàcc. Ñu wantale, mu dal Yunusa, ñu ne ah, kii de du moom, ndax kii yonentab Yàlla. Wantale at yoonu ñaareel, mu dal ci kawam. Bi ñuy wantale at yoonu ñetteel bi muy laata dal ci moom rek, mu jóg sànni boppam ci ndox mi. Bi mu sànnee boppam ci ndox mi, aw jën dal di koy wann. Bi ko jën woowa wannee, weneen jën dellu ko wanna. Kon nag mu ngi ci biir ay lëndëm. Mu ngi ci biir lëndëm ak géej gi, mu ngi ci biir lëndëm ak jën wu njëkk wi, mu ngi ci biir lëndëm ak jënu ñaareel wi. Moo tax Yàlla tuddee ko ay zulumaat. Mu ne waaye nag ba mu defee loola itam, ba nekk ca biir lëndëm yooya, ba muy xoo boromam, oo ku jàkkaarloog moom la. Laa ilaha illa anta la ko wax. Kon nga xam ne Yàlla fu ne mu nga fa. Lim wax ne barab bu ne moom Yàlla mu ngi fa teew ak jëmmam ak xam-xamam. Looloo tax Yunusa waxanteeg moom ci ni ñuy waxanteeg koo jàkkaarloo. Ba mu ko ko waxee, ñaan ko, tudd ak sellam. Fastajabnaa, te nangu, lahu, ñeel ko. Wa najjaynaahu, te nu musal ko, minal xammi, ca tiit ma. Ñu ti musal ko nag. Wa kadalika, naka noonu ñu musalee Yunusa, nun ji la nuy musalee almuminuuna, way gëm ña, almuminina, way gëm ña ci seen jàqare, waxtu wuñ xettali koo jëm ci Yàlla. Wazkur, jàngatal ba tey, Zakariya u Zakariya, is naada, ba mu wooye, rabbahu, boromam, ne rabbi, yow borom sama, laa tazarni, Yàlla bul bahima, fardan, may aji wee, wa anta, te yow, xayrul waarisiina, yaay gën ji way donn ñi. Mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndono, mais Yàlla nag moo gën ci ñuy donn. Moom itam yaru na ci ko kanam boromam, ndax bu fekkee ni ki Yàlla may na ko ak yonent, dundal ko lim ko dundal, kon warta jaaxle dono gannaawam. Waaye moo tax nag bi muy ñaan loolu, mu dellu taggaat Yàlla nag, ne kuy donn rek yow Yàlla yaa ko gën. Fastajabnaa, te nu nangu, lahu, ñeel ko. Wa wahabnaa, te nu may, lahu, ñeel ko, Yaxya, Yaxya. Wa aslaxnaa, te nu xéwénal, lahu, ñeel ko, zawjahu, jabaram ja. Jabaram jooja nga xam ne dafa jërmeloon, ñu xéwénalal ko mbiram ba nga xam ne ëmb na Yaxya, wasin ko.
Innahum, naka ñoom ñooñu la ñu tuddoon ci Zakariya ak mboolem ñi leen jiitu woon ca yonent yi, kaanu nekkoon nañ yusaari'uuna di njëkkalante fil xayraati ci yiw, wa yad'uuna te danañu xooñu ci ñaan raxaban ngir ga xemem teef ci suñ yërmande, wa rahaban ak ngir ga ragal ci suñ mbugal, wa kaanu nekkoon nañ xaashiina di way ragal lanaa ñeel ñu. Waskur, jàngatal ba tey, lati ndaw sa nga xam ne ahsanat ñoŋaloon na farjaha payam, ndaw si nga xam ne ñoŋaloon na payam. Fa nafaxnaa te nu wal fii ci moom min ruuxinaa ci roo sunu kii Jibril, wa jaalnaaha te nu mujjal ko wabnaha ak doomam aayatan ñuy kaawteef lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Inna haadihi naka jile diine ummatukum mooy diine seen, wala inna haadihi naka wi la xeet ummatukum mooy xeet seen, te mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatan mu di xeet waaxidatan bu di benn, wa ana man rabbukum maay borom seen, faabuduuni wéetal leen mag jaamu. Wa taqatta'u te dog amrahum diggante seen, baynahum amrahum mbir seen digga baynahum diggante seen. Ba nga xamee ne bii nag mu ngi seen waxante ñoom dal di dog, ndax wute nañ ñoom yahud yeeg nasaraan yeeg mushrikil arab. Kullun képp ci ñoom ñooñu nag raaji'uuna way dellu lañu ilaynaa jëm ci ñun. Fa man ya'mal ku jëf na mu min as-saalihaati ci jëf yu xiw yi, wa huwa te moom muminun aji gëm la mu, fala kufraana déet ak weddi li sa'yihi ca jëfam joojale. Képp koo xam ne kii nag jëf na jëf ju xiw, na ko wóor ne loola mu jëf kenn du ko ko weddi. Wa inna te naka nun kaatibuuna way bind lanu ko lahu mu ñeel ko. Wa xaraamun aji xaraam la ala qaryatin ci ñoñab dëkk ahlaknaaha bu ñu na ma xalak annahum naka ñoom laa yarji'uuna dellu ci ñu. Waaw, ñu ne laaji zaid la, maanaa Yàlla dëkk bu mu na ma alak ba joxe ndigal ci alak leen, dëkk booba mënatut a ñàkk a xalaku, faw rek dafay alaku. Hatta ida futixat ba ubbeef nag Yaajuuju Yaajooja wa Maajuuja ak Maajuuja, waxoon nañ leen ko ca saaru Kahfi ak na Zul Qarnayni tabaxee woon sëdd ba ca seen diggante. Wahum te ñoom yansiluuna danañu gaaw min kulli xadabin ci bépp tund nga xam ne ñu ngi wàcc nag jóge ci tund yi jëm si ci nit ñi. Bu boobaa waxtu ngeen gisee loolu, waqtaraba te jege alwaadu deel ba alxaqu ba di aji dëggu te mooy pencam Yàlla. Fa ida am ci la fekk hiya moom shaaxisatun aji buqi la, aji buqeeku la absaaru lazina bëti ñaaña nga xam ne kafaru weddi nañ. Ñu ngay buqi seen bët ya nag di tiit, ñu ngay yuuxu di wax ne yaa waylanaa askan ak toskare suñu, qad kunnaa nekkoon nan fi xaflatin ci càggante min haada ci bés bile, bal bayit kunnaa nekkoon nañ zaalimiina di way tooñ suñ bopp ci weddi gi ñu doon weddi yonent yi. Buur ne leen innakum naka yéen wa ma taabuduuna ak la da ngeen jaamu ko min dunillahi ci lu duut Yàlla, xasabu jahannama yéenay mattam jahannama, yéen ñépp ak seeni xërëm yéen la ñuy xambee jahannama. Antum yéen waariduuna way xara way rot ngeen ko lahaa ci moom. Law kaana donte nekkoon na haulaay ñile alihatan di Yàlla maa waraduha kon rottiñu ko. Wa kullun képp ci ñoom xërëm yi ak yi leen di jaamu xaaliduuna way bel lañu fiha ca safara soosale. Lahum aji nekk la ñeexal leen fiha ci safara zafirun ak sëlqat, ñoom ñu ngay jooy di sëlqat bay sëlqat ci seen dënn yi. Wahum te ñoom laa fiha ca biir safara laa yasmauna déggatuñu. Ba nga xamee ne bi Yàlla wax na ne nag xërëm yi ak ñi leen di jaamu ñooy xasabu jahannama. Bam ko defee xéefar yi nga xam ne yi ku demee ni Ibnu Zabara ci yahud yi dal di wax jullit ñi ne leen ah ñun nag bu fekkee ne kii mbooleem ñi ñuy jaamu ak ñi ñuy jaamu dañuy dem safara, kon ñun jaamu nañ Uzayru, te Uzayru ku nekk xam na ne nit ku baax la. Yéen nasaraan yi jaamu nañ Masiix, kon nag ñun buñ demee safara te fekk ñu ngi fa nekk ak Uzayru ak Masiix, kon ñun am nañ lu dal suñ xel. Buur tontu leen ne leen inna alladina naka ñaaña nga xam ne sabaqat jiitu na lahum ñeexal leen minna ci ñun alxusna aljanna, te mooy ñooñu ngeen tudd mooy Uzayru ak Masiix. Ulaayika ñooñale gaay mubaduuna ñuñ soril lañ anhaa ci safara.
Laa yasmauna, déggtuñu sax xasiisa, am riitam, riitam safara sax duñ ko dégg. Wahum, te ñoom, fi mashtahat, ca la sopp na ko, anfusahum, ay bakkan seen, xaaliduna, way béel lañ. Laa yaxzunuhum, tiital ti leen, alfazau, tiit ma, alakbaru, ma di aji màgg. Wa tatalaqaahum, dana dajeeg ñoom, almalaikatu, malaaka ya, naan leen: haada, bi la bés, yawmukum, mooy bés seen, lazi, bés ba nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, tuaduna, di deyal leen. Yawma natwi, bés fàttalikul bés ba dana ma taxañ, assamaa, asamaan yi juróom-ñaar. Bés bi nga xamee ne Yàlla digal na malaaka yi ñu taxañ asamaan yi juróom-ñaar, sëpp leen ni ngay taxañee ak basang sëpp ko. Ka tay sijjili, kem lem ak téere ba, wala ka tay sijjili, ñu ne kem lem ak sijjilu turu malaaka la, lil kitaabi, ca téere ba. Kama bada naa, naka nu sosee woon leen, awwala xalqin, ca njëlbéen ak bind, nuiduhu, la nuy delloo ko. Asamaan yeeg suuf yeeg liñ làmboo lépp, Yàlla nga ko bindoon ngir jaam yi. Léegi nag Yàlla nar naa jeexal loolu. Kon nag loolu yépp dañ koy dal di dindi. Doj yi ñu wol leen ñu mokk, asamaan yi ñu taxañ leen, suuf si ñu taxañ ko moom itam. Du des nag dara lu mooy géej gi, te géej gi géej ak safara lay doon, te dara du ci jàllale lu mooy gëm Yàlla ak bokk ci ñi doon jaamu Yàlla. Waadan, mu dib deyal, alaynaa, ci ñun, innaa, naka nun, kunnaa, nekkoon nan, faa'iliina, di de way def li ñu dele. Wala qad katabnaa, bindoon nañ, fi zabuuri, ci zabuur, mooy téereb yonent Yàlla Daawud, min baadi zikri, ci gannaaw ak waar, ma bind ca wax ne anna larda, naka suuf, yarisuha, dana donn ko, ibaadiya, ay jaam sama, alsaalixuuna, ya di way xiw. Inna fi haada, naka aji nekk la ci lile la, balaaxan, ak jotal, lii ak jotal gu doy sëkk ngi ci, li qawmin, ñeel aw nit, aabidiina, yu di way jaamu Yàlla, yu di way jëfe ak jaamu. Wa ma arsalnaaka, nun de yónniwuñ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, illa rahmatan, ndare nga di yërmande, lil aalamiina, ñeel mboolem mbindeef yi. Yow de man yónni naa la ngay yërmande ñeel mboolem mbindeef yi, moo xam nit la, moo xam jinne la. Qul, waxal ne, innama yuuxaa, naka la def na wayu, ilayya, jëm ci man, annama ilaahukum, naka Yàlla seen, ilaahun, Yàlla la, waaxidun, judi jenn. Fa hal antum, ndax dalee yéen, muslimuuna, way xommutu ngeen? Ndax yéen da ngeen xommutu jëm ci Yàlla joojule, te mu wóor leen ne moom Yàlla kenn la? Fa in tawallaw, ndem dëdd nañ walis gëm, fa qul, waxal ne, aalantukum, xamal na ma leen, ala sawaayin, cig xemo, maa ngi leen di xamal loo xam ne maa ngi yéen a ca yem, maanaam danaa xare ak yéen. Wa in adri, déet may xam nag, a qaribun, aji jege la, am baidun, wala aji sori la, ma tuaduna, la def na deel leen ko ci mbugal mu jógee ci sama loxo. Loolu nag xaw ma dana jege, xaw ma dana sori, waaye Yàlla wax na ne naa leen xamal loolu. Innahu, naka moom buur kawe na, yaalamu, dana mu xam, aljahra, ay bit, min alqawli, ci wax, liñ wax bidal ko, Yàlla xam na ko. Wa yaalamu, dana mu xam, ma taktumuuna, la da ngeen nëbb ko. Wa in adri, déet may xam nag, laallahu, ndaxte lee moom li ma leen xamal noonu, fitnatun, ab nattu la, lakum, ñeel leen, wa mataaun, te dib yóbbal boo xam ne da ngeen ko yóbbalu, ilaa xiinin, ba cib diir wala ba ca jeexab ak dig seen. Qul, waxal, rabbi, yow borom sama, ixkum, Yàlla na nga xatte, bil xaqi, ci dëgg. Yow yonent bi, waxal ne ñaan ma ne Yàlla naa atte dëgg sama diggante, sa diggante ak xéefari Makka yi di la weddi. Wa rabbuna, borom sunu, arrahmaanu, mooy aji yërëm ji, almustaanu, mooy kun dimbandikoo, ala ma tasifuuna, ca la da ngeen melal ko ci ay nar waral Yàlla.
Fa madaniyatan, fa madaniyatun, ko jóg Medina la. Wa hiya, ñoom, arbaun, ñeent la, aw xamsun, ike juróom, aw sittun, ike juróom benn, aw sab'un, ike juróom ñaar, aw samaanin, ike juróom ñett, wa sab'una, ak juróom ñaar. Ñu ne 70 laaya la ak ñeent, ñii ne déedéet, 70 laaya la ak juróom, ñii ne 70 laaya la ak juróom benn, ñii ne ak juróom ñaar, ñii ne ak juróom ñett. Limin bi dafa wute ci njàngin yi, ku ci nekk ak na nga limee. Mu ne bismillahi, sos sama wax sama ci tudd turu buur, arrahmaani, ka di aji xéewal mbindeefam yëpp ci dunya, rahiimi, kay aji xéewal jullit daal ci àllaxira.
Mu ngi tàmbali téere bi ci, mu ngi tàmbali saar wi ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina, mooy yërëm jullit ñi ci àllaaxira. Mu ngi wax nag ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen ñooñ Makka. Ñu ne oote bi dañ ko joyal mu jëm ci ñooñ Makka, waaye oote bi kat mu ngi oo mboolem kuy nit rek. Képp kuy nit dugg nga ci oote boobu, ndax ndigal li nga xam ne lii moom la ci nar a teg ci moo tax ñépp a ko bokk. Ittaqu, ragal leen, rabbakum, borom seen. Na ngeen ragal seen borom, wala ñu ne na ngeen ragal seen mbugalam borom, maanaam nañ ragal mbugalam, ndax ku ragal mbugalam borom bi danga ko gëm te danga ko nangoo topp, di topp ay ndigalam, di bay ay tereem. Inna zalzalata saati, naka rëng-rëngeeg bés penc, yëngu bi nga xam ne moom la bés penc di am, shay'un, lépp la, azimun, lu di aji mag. Mu ngi leen di fàttali ne rëng-rëng gi nga xam ne dana am ci yëngu bés penc, lépp la loo xam ne lii lu màgg lay doon. Ñu ne rëng-rëng boobule du caagee nag ca bés penc lay ñëw, waaye bu bés penc di waaj a ñëw ca lay am. Mooy waxtu boo xam ne bii seet nañ ba gis ne jant bi mu ngi ñëw fenkee ci sow, ñu gis ne jant bi ak leer nekkatu ci, ñu gis mboolem màndarga yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ci digg bés penc, ñu janoog moom. Mu ne ñu gis ne suuf si doj yi Yàlla ngi tàmbali di ko mokkal, te doj yi Alxuraan waxoon nañu ne moom la def muy daaj ci kaw suuf si, te waxtu boo xamee ne bii daaj yooyu deñ nañ, suuf si dafay rëng-rëngi, dafay yëngu. Rëng-rëng boobu boo amee suuf si dafay xotteeku. Màndarga yooyu yépp nag bu ñëwee dafay ànd ak wàccaayu péncam Yàlla, te dafay ànd ak ay tiitaan. Mu ne yawma tarawnahaa, bés ba da ngeen gis ko, tazhalu, dana fàtte, kullu murdiatin, jëpp aji nàmpal, amma ardaat, ca dana mu nàmpal ko. Waxtu ñu koy gisee, waxtu wuñ gisee loolu, jigéen ji doon nàmpal doomam dana sànni doom ji ba fàtte ko ndax tiitaan. Ñu ne wax na ne kullu murdiatin, te murdiu amut taa ci mandarga yi nga xam ne jigéen rek a ko moom. Mu ngi mel ni itam ñuy wax ne imraatun xaamilun, moom it du am taa, imraatun murdiun du am taa. Ñëw na fii ñu wax ne kullu murdiatin, moom mu am taa. Liñ ci namm nag, ñu ne mu nga nekk ca waxtu nàmpal ga, bi mu génnee ween bi dugal ko ci gémmiñu gone gi, waxtu woowu murdiatu lañ koy wax, ndax booba mu ngi jox gone gi soow. Bu fekkee nag ne du loolu, ndax jigéen juy boot rek la, jigéen juy nàmpal la ñuy wax. Waaye nag waxtu wi muy nàmpal, bu fekkee ne ki mu ngi jox gone gi ween wi, foofa fa lañ koy tuddee murdiat. Waxtu wi ndaw si jëlee ween wi nag jox ko gone gi, tiit moomu am, dana sànni gone gi ak li ci jigéen ji bëgg bëgg doom, dana ko sànni, dana ko fàtte. Wa tadau, tey wasin, kullu zaati xamlin, bépp borom mbemut, xamlaha, mbemutam. Tiitaan gi yemut foofu. Kii nàmpal dana fàtte doom ji, waaye jigéen ñi demoon ba hëmb itam danañ tiit ba seen hëmb yooye dana tuur. Wa taraa, gisaa nga, annaasa, nit ñi, sukaaraa, ñu di way mandi, ñu mel ni ñu mandi ngir tiitaange jot bi. Wa maa hum, te déet ñoom, bi sukaaraa, ñu di way mandi. Nga gis leen ñu ngi mel ni ñu mandi, waaye fekkit nag ñoom mandiwul. Walakin, waaye li fi nekk, azaaballahi, mbugalam Yàlla, shadidun, aji tat la, ndax loolu moo tax ñu tiit ba mel noonu. Wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin, kooku wàcc na ci Nadir ibnu Alxaaris ak mbooloo. Bi leen bi Yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tëkku leen ci bés penc ak dekki, ñu ñëw di wax ne alquran bi du dara lu may narimaa ñu njëkk yi, ndax ñun buñ dee bañ suna suñ yax yi ñu ci biir bàmmeel bi, ana loola kan moo ko mën a dekkal? Ñuy ñëw nag di dàggee ci loolu.
Moom la Alquran di wax ne wa min annaasi aji nekk la ci nit ñi man yujaadilu ko dana mu dagge fillaahi ci Yàlla bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam. Lu ngay dagge ci Yàlla ci lu dul xam-xam. Dana ñuy dem bay wax ne malaaka yi doomi Yàlla lañ, di wax ne Alquran nari maam yu njëkk yi lañ, weddi nañ dekki, weddi nañ itam ne képp koo xam ne dem nga ba nekk suuf mënatoo jekkiwaat di nekk ay nit kuy kuy catang catang. Wa yattabi te muy topp nag kulla shaytaanin seytaane maridin ku di aji dëkkër. Kutiba dogaleef na alayhi ci moom seytaane moomule annahu naka luy mbir tey mbir man tawallaahu ku méngoo na mu ko fa innahu naka moom seytaane yudilluhu dana mu réeral ko wa yahdihi te muy jubal ko ila adaabi saidi jëm ci mbugalam lakk te mooy safara. Képp koo xam ne kii nag dem nga jël sa bopp méngale ko Iblis ànd ak moom, na ko wóor ne Iblis dana ko réeral te dana ko tàbbal ëllëg safara. Yaa ayyuhan naasu yéen ñun Makka in kuntum dem nekk ngeen fii raybin ci sikk minal baasi ci dekki. Bu fekkee ne da ngeen a sikk ne dekki mën naa am, seet leen bon ni ma leen bindee. Fa innaa naka nun Yàlla xalaqnaakum bind nañ leen wala bind nañ seen baay Aadama min turaabin mu tukkee ci suuf. Man Yàlla maa bind Aadama mu jógee ci suuf te nekkutoon ci dara. Summa min nutfatin topp ñu bind leen yéen doomam yi ngeen tukkee ci toqent ak maniyu. Mboolem xeetu doomu Aadama ñu bind leen ñu jógee ci toqantam maniyu. Summa min alaqatin topp mu tukkee ci aw lumb. Summa min mudgatin topp mu tukkee ci aw suuf. Muxallaqatin bu di buñ bind melal ay cër. Wa xayri muxallaqatin ak yu du muy bind melal seeni cër mooy ya nga xam ne seen ak bind du àgg. Li nu bayyina ngir nanu bidal lakum ñeel leen fil arxaami ci roxum yi maa nashaaw lanu soob ilaa ajalin mu jëm ci dig musamman ba di buñ tudd. Summa nuxrijukum topp nu génne leen ngeen jóge ci seen biiri ndey yi tiflan ngeen di ay gone yu ndaw. Summa li tabluxu topp ngeen jot ashuddakum ak dëgër seen mooy ba ngeen matee waxambaane mat am 30 at wala 40 at. Wa minkum aji nekk la ci yéen man yutawaffaa ko deef na faat ko. Wa minkum aji nekk la ci yéen man yuraddu ko deef na delloo ko ilaa ardalil umri ñu jëm ca gën jaa doxa di dund. Bindab doomu aadama ngo ñii weddi dekki, Yàlla ne na leen na ngeen seetaat seen bopp, ndax seen baay Aadama man Yàlla maa ko bind, te loolu ngeen di wax ne bu ngeen deeyee ba nekk suuf Yàlla mënatu leen a dekkal. Seen baay Aadama day maa ko bind te ci suuf laa ko jël, bind ko muy ak nit kuy catan catan. Yéen ñi ci des na ma bind leen ngeen tukkee ci toqan ci maniyu. Ni Yàlla bindee doomu Aadama ak bindab doomu Aadama ni mu demee lu tumuranke la, te xam-xam yu bari génn na ci. Am na benn professeur boo xam ne xam-xam yi mbir mu mooy xam-xam, mu ngi tudd Oustaz Moo, ci waa Yabal yi la bokk. Bu yàggut invité nañ ko Makka, muy wone nag naka la doomu Aadama di sosoo ci biiri ndey. Dal di jël ñii ko Alquran nettalee mu wax ko ba noppi. Benn sëriñam toon bu ñuy wax Abdul Majid Zandaan, mu ne ko xaaral nag ma nettali la li Alquran wax ci bindab doomu Aadama. Dale ko ci nii mu ko waxee min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin ba mu jeex takk. Mu ne ko lii kenn mënu koo wax lu jiitu maas bi ñu nekk, loolu mën naa. Mu génne Alquran teg ci kanam mu jàng, buñ traduire ci àngale mu jàng, gis ne noonu la ko Alquran nettale, foofa la ko Yàlla jubalee mu dugg ci diine lislaam. Ndax ñoom seeni gëstu àgg nañ ci jël ay appareil dugal ko ci roxumu jigéen wëcci ko ca muy portal. Waxtu boo xamee ne góor gi dikkal na jabaram ba ndoxam mani yu génn ci moom, ndoxi mani yu góor gi dafay def ay xayawaan boo xam ne niñ ko mën a misaale biñ ko réelee nga di ko seetaan dafay mel ni ay jën yu sew yuy daw.
Jën yooyu nag mooy jógee ci góor bi, ndaw si ndox mi jógee ci moom dafay def ay nen. Jën yooyu nag dañuy dox nag di làmb ci nen yi nga xam ne moo jógee ci ndoxam jigéen ji, buñ dajee ñoom ñaar dal di takku ci lollam roxamul jigéen ji, fa lay taxu. Bu fa taxoo ba yàgg fa Yàlla soppi ko muy deret, mu nekk ca loola 40 fan, Yàlla soppi ko muy lumb, mu nekk ko ba Yàlla def ko muy ñàkk yaram, dal di génne ay cëram. Noonu ko Alxuraan nettalee bi xam-xam gëstoo ba àgg ci fi mu ci àgg, bañ gëstoo noonu lañ ko fekk mu dem. Mu ne mudghatan jooju muy wax sax lu day kéemaan, ndax jëniin bi waxtu wu mu àggee ci loola dafay mel ni loo xam ne danga ko ndàppat, loo xam ne danga ko sex matt ko ci say bët, mu mel ni. Mu ne mudghatan jooju muy wax sax lu day kéemaan, ndax jëniin bi waxtu wu mu àggee ci loola dafay mel ni loo xam ne danga ko ndàppat, loo xam ne danga ko sex matt ko ci say bët, mu mel ni jógee ci ñëw ci fe du am benn cër bu génn, mu lemu noonu mel ni def loo xam ne lii dañ ko mat. Noonu la Yàlla sosee doomu aadama ji. Bu ko defee nag xayawaan mën bi yooyu bu fekkee ni ki dugg na ci roxuma jigéen bi te Yàlla nar cee sos doom, dana dajeeg booy ba bi nga xam ne mooy nen bi jógee ci ndaw si, ñu ànd tafu ci loolu. Bu fekkee dem na te Yàlla naru cee sos doom, moom it daf koy jël boole leen ñoom ñaar soppiwaat leen ñuy deret, mooy ngant yooyu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy gis. Dëgg la, da nga wax ne sax lu tax jigéen ju amul jëkkër bon di gis ngant, moom itam booy baatam yooyu waxtu mu jotee ba ñor ba génn te gis benn talqeex togg boo xam ne dana jógee ci góor, Yàlla daf koy dellu dajalewaat soppi ko muy deret, mooy bési fani ngantam yooyu muy am. Bu ko defee mu laabaat ba ba muy amee jëkkër, ba ba Yàlla di naree bind ci roxum ak ndaw su doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis, wax bu am bu doy kéemaan, nee na roxum ak jigéen ju ne malaaka nga ca taxaw di ñaan: yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfa, yow Yàlla, Yàlla ñu may toqante maniyu. Toqante maniyu boobu bu ñëwee ba ndundat yooyu ca jógee génnee ca jëm di toggi nen bi nga xam ne moo jógee ci maniyum jigéen bi, bu ca Yàlla naree def doom dana ca def doom, bu ca Yàlla nar a def doom du ca def doom. Mu ne bu ko defee nag malaaka yi dafay def bu toqante maniyu boobu muy ñaan ñëw, mu ne suma borom ndax danga ci bind mbindeef wala doo ci bind mbindeef? Mu ne ko danaa ci bind mbindeef wala doo ci bind mbindeef. Waxtu wu mu ko dogalalee ne ko danaa ci bind mbindeef, mu laaj ko mbindeef bi lan lay doon, góor lay doon wala jigéen lay doon? Mu ne ko góor lay doon wala jigéen lay doon. Dafay gudd fan wala dafay gàtt fan? Mu ne ko dafay gudd fan wala dafay gàtt fan. Taxawaayam nu muy mel, dafay guddam, dafay gàttam, dafay diggu doomu, mu wax ko. Lépp loo xam ne lii nar naa am ca mbindeef moomale, ca bés booba la ko Yàlla di dogal ci moom. Kon doomu aadama ji Yàlla di sey an dara nga xam ne dana dem ba naat àgg ci moom, nga xam ne lu mu defoon du xam ndax def na ko wala defu ko, loo ko wax mu fàtte ko, loola du ba ak magam xam ko. Yàlla mi nga xam ne moo bindi doomu aadama ji ci maraaxil yi nga xam ne moom la tudd jaarale ko ca, waxtu wu ko reyee delloo ko ci biir suuf, bu ko neexee mu dekkalaat ko nam ko sosee woon te jógewul ci dara. Fa idaa anzalnaa nem wa taraa gisaa nga al arda suuf haamidatan muy aji dal, muy aji wow. Yaa ngi gis suuf si nii mu ngi wow koŋ. Fa idaa anzalnaa nem wàcce nañ alayhaa ci kaw suuf almaa am ndox ihtazat mu sigire. Waxtu wu ñu wàccee nag ci kawam ndox nga dal di gis suuf mu dal di sigire, dal di yëngatu, warabat tem yëkkatiku, wa anbatat tem saxal min kulli zawjin ci wépp xeet bahiijin bu di aji rafet. Mu saxal nag ci mboolem xeeti gàncax yi xeet wu nekk wu rafet wu ne danga ko gis. Zaalika loolu la nga xam ne def naa ko ci tasu mbindeef yi ba ni ma génnee gàncax ci suuf.
Ngeen xam ko bi anna Allaha, ci naka Yàlla, huwa moom, alxaq mooma di aji dëggu, alxaq mooma di aji sax. Lii ma def nag noonu moo bindee mbindeef yi, bind leen ñu jógee ci Aadama, ma bind ñi ci des ñu jógee ci ndoxi man yu góor yi ak ndoxi man yu jigéen yi, ma def leen ni ma leen def, dundal leen ña ma ca na ma dundal, ña ma ca na ma rey, ma rey leen. Gannaaw loolu ma jublu suuf, sotti ci kawam ndox, mu génne gàncax, génne ay meññet yu bokk taar bu ne, ma génne ko ci kaw suuf, ci taw boobu le. Man mi def loolu, man Yàlla may dëgg te may ci sax itam. Wa annahu, ak naka moom Yàlla kowe na, yuxyi dana mu dekkal almawta way dee ña. Wa annahu, ak naka moom Yàlla kowe na, qadirun aji xattan la mu, ala kulli shay'in ci lépp la. Te Yàlla moomu le lu nekk mën na ko, nekk na ca dekkal ku dee. Wa anna saata, ak naka péncam Yàlla, aatiyatun aji dikk la, laa rayba déet sikk fiihaa ci moom. Mu wóor leen ne itam péncam Yàlla dana ñëw, loolu amul benn sikk. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla, yabaatu dana mu dekkal man fil qubuur yi ña nekk na mu ca biir bàmmeel ya. Loolu moom la Yàlla tontu ñu doon tàggee ci ne buñ dee ba nekk ay suuf ak yax yu furax, ndax Yàlla mën nañoo dekkal. Wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin muniirin. Loolu ba tey ñu ne wàcc na ci Abi Jahl. Wa min annaasi, nekk na ci lenn nit, man yujaadilu kook dana mu dàgge, fillahi ci Yàlla, bi gayri ilmin ci lu dul xam-xam, wala hudan du caagéen ak njub mu ànd ak moom, wala kitaabin du caagéen ak téere, muniirin bu di aji leer. Ñoom nag ñu ngay ñëw di dàgge ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weddi dekki, di weddi alquran, di wax ne asatirul awwalina la, di lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñu weddi ko. Saaniya itfihi mbir mu mooy aji lem leggam la, mu nga mbëru la ba buy dox dafay jengal boppam noonu nga gis nit ñu ñàkk màndaxa yi di ko def. Li yudilla ngir na mu réeral nag an sabilillahi ci yoonu Yàlla. Mu ngi koy def nag, mu ngay dox di pantu noonu le, di wërilu di mbëru ngir mu réeral nag nit ñi ba duñ jaar ci yoonu Yàlla. Lahu aji nekk la ko moom Abu nekk ñeel ko moom Abu Jahl moom le fi dunya ci àdduna xizyun ak toroxtaane. Na ko wóor ne moom danaa ko toroxal fii ci àddina, toroxal la ko keroog bañ ko reyee ca bési Badar. Wa nuziqahu te ñuy mosal ko, wa nuziqahu te ñuy mosal ko yawmal qiyaamati ca péncam Yàlla azaabal xariiqi mbugalam lakk. Danañ ko toroxal fii ci àddina, danañ ko rey keroog Badar, te itam waxtu wu dellu see ñëw péncam Yàlla danañ ko mbugal mbugalam safar. Zalika loolu le ñu def, def nañ ko bima qaddamat ca sabab sa la jiital na yadaaka ñaari loxo sa. Loolu li tax Yàlla def ko kon li ñu jiital ci kanamam moo tax Yàlla def ko loola mu ko def. Wa anna Allaha ak naka Yàlla laysa bi zallaamin déet muy tooñaakoon lil abidi ñeexal jaam. Fii def na ko sigatul mubaalaxa, mooy jéggi dayoo ci tooñ. Zallaamu mooy nit koo xam ne dafa jéggi dayoo ci tooñ, te Yàlla du tooñ. Nam ñu ko waxee ne inna Allaha la yazlimu misqaala zarratin, moom Yàlla du tooñ lu tolloog màndaxam sànqale wala lu tolloog zarra. Gannaaw du tooñ lu day noonu nag, lu tax fii mu indi siixa bi wax ne laysa bi zallaamin lil abid? Ñu ne siixatul mubaalaxa bi li tax mu indi ko, jamu bi ci teg moo tax lil abid. Ndax bu fekkee ni ki tooñ yi néew na ak lu mu néew néew, waaye tooñ nga kii, tooñ nga kële, tooñ nga kële, tooñ nga kële, ak jaamam bi ñu bëri la ko dalee ca fam soso ak ba fi muy yem. Kon bu fekkee kenn ku ne am na ak tooñ ci Yàlla lu mu néew néew, kon dafay mujj nekk ak tooñ sax. Te Yàlla nag du tooñ sax lu néew ak lu bëri moo ca yem.
Waaye nag dàq na ko noonu, def na ko siixatu mubaalaxa, waaye Yàlla du tooñ lu néew ak lu bëri. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla, laysa bi zallaamin, déet muy tooñaakoon, lil abidi, ñeexal jaam ña, bay bugal leen, ba di leen bugal ci lu dul bàkkaar. Wa min annaasi, nekk na ci lenn nit, ñu ne ci yahud yi la wala ñu ne ci arab yi la, man yaabudu ka dana mu jaamu Allaha Yàlla ala xarfin, ci sikk. Ñoom dañu jaamu Yàlla ci sikk. Lu waral loolu? Fa in asaabahu, nem jot na ko, xayrun, aw yiw, itma anna, mu dal, bihi, ci diine ji. Wa in asaabatu, nem jot na ko, fitnatu, fitna mooy nattu wala xopp ci wala ci boppam wala ci alalam, inqalaba, mu wëññeeku, ala wajhihi, ca kanamam, maanaam dellu jëm ca kéefar. Wax nañ ne leen ni arab yi nga xam ne dañuy jógee ci baadiye bi, buñ ñëwee ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw indaale seeni wajan, indaale seen yaram yoo xam ne des na wér, ñu ñëw sax Medina. Bu ko defee jawwi Medina ji ak barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéral seen yaram yi, seen wajan yi jur ay naari góor, jabar yi ñu ànd itam buñ wasinee jur ay doom yu góor, ñu ne ah, ji diine daal diine ju baax la, ji diine moom nit mën na ci téye. Gannaaw dañoo ñëw jébbalu si woon, biñ ñëwee Yàlla def suñ fas yi jur nañ, suñ doom yi, suñ jabar yi itam biñ wasinee ay doom yu góor lañ am, suñ yaram yi wér na, wërsëg wi dolleeku na, diine ji baax. Bu fekkee ni ki nag ñëw na safaan ba am, mu ñëw jabaram wasin muy jigéen, wajanam bañ a am doom, wala mu am doom bu jigéen, lim séntu woon ci wërsëg ak yaramam desee wér, ñu ne ah, ñun daal diine ji jigul, kon daal dañoo war a génn dem delluwaat ca lañ nekkoon. Ñooñu moom la Yàlla di nettali ne dañuy jaamu Yàlla ci bari na nag ci jamono ji. Danga gis ci ndaw yi ñu bari léegi koo xam ne danga takk sa jabar, gis ne bi nga ko takkee léegi sa wërsëg dolleekuwut wala am nga ay tolof tolof, nga daal di gaafal ndaw sa, daal di fase, fekk du loolu. Nit ki dafa war a gëm Yàlla, xam ne wërsëg ak wér lépp ci Yàlla la jógee, moo koy joxe. Ku mu ko jox danga ko am. Mu ne wa in asaabatu, nem jot na ko nag, fitnatu, nattu, inqalaba, mu dellu, ala wajhihi, ca kanamam, dellu ca kéefar gam nekkoon. Xasira, perte na, addunya, addina, ndax lam yaakaaroon amu ko ca te dootu ko ca am. Wal axirati, te perte na àllaaxira itam, ndax kéefar googu mu dellu dara du ko ca ñeyaale lu mooy mbugal. Zaalika, loolu lee, huwa moom alxusraanu, moom a di perte, almubiinu, gëde aji bit. Dëgg-dëgg nag loolu mooy perte. Yad'u, dana mu jaamu, min dunillahi, ku dul Yàlla, maa laa yadurruhu, lor jëriñ ci mu ko bu ko jaamoo, wa maa laa yanfa'uhu, ak lor lor ci mu ko bu ko bañee jaamu. Zaalika, loolu le, huwa moom addalaalu, moom a dig réer, albaidu, gëde aji sori. Yad'u, dana mu xoo, laman, kook nga xam ne, darruhu, ak loram, aqrabu, moo gën a jege, min naf'ihi, ci njëriñam. Wala yad'u, dana mu jaamu, laman, ko nga xam ne, darruhu, ak loram ci jaamu gam koy jaamu, aqrabu, moo gën a jege, min naf'ihi, ci njëriñam. La biisa, bon na, almawla, kuñ méngoo ko mooy seen këram yooyu le, wala biisa, bon na, al asiru, jiit ga nga xam ne dañuy dem, amuñ dara lu ñuy def lu mooy di jaamu ji këram. Inna Allaha, naka Yàlla, yudxilu, dana mu xarfe, lazina, ñaaña nga xam ne, amanu, gëm nañu, wa amilu, te jëf, as-salihaati, farata ya ak naafila ya, jannaati, ni tool, tajri, yooyu dana daw, min taxtiha, ci ronam, al anhaaru, yoon yi ñeer. Inna Allaha, naka Yàlla, yafalu, dana mu def, maa yuridu, la dana mu namm ko. Yàlla dafay def li nga xam ne moom la namm. Man kaana, ku nekk na, yazunnu, di jortu ne, an lan yansurahu, naka dimbale ci ko, Allahu, Yàlla. Koo xam ne kii nag dangaa jortu ne Yàlla du dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya, ci àddina ji ñu nekk, wal axirati, ak àllaaxira, kon na def lii. Kon fal yamdud, na mu tàllal, bi sababin, ci buum,
Ila samaa yi jëm ca téegam néegam, na jël nag ak buum takk ko ci téegam néegam, bu ko defee mu dugal ko ci doxam, bu ko defee mu cippeelu, maanaam xerandi boppam. Su ma li yàqaa topp na xerandiku ca buum googa. Fal yambur na seet na hal yuzhibanna, ndax dana demee kayduhu, fexe moomale mu def, maa yaxee wala dana merloo. Maanaam ku fekkee ku jàpp loolu naqaru rek mooy wax ji gën a gàtt. Jël sa buum takk ko ci sa banti néeg, dugal ko ci sa baat, ci peru lu ca tegu lu may dee. Ndimbale li nga nar a dimbale yonent bi nag, képp koo xam ne kii sikk nga ko wala mu naqari la, bu yeboo rek dana def noonu. Ndax bu ko defee ba noppi, ndax li ko naqari woon dana dëgg, maanaam du tax mu deñ, dafay dolli. Wa kazalika, kam niñ biralee lii ñu wàcce ci yow, anzalnaahu, la nu wàcce ko ñi ayaatin muy ay kaawteef, bayyinaatin yu di way jub. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla, yahdi, dana mu jubal, man yuridu, ku mu na ma jubal. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mu wóor ne rek njub moom Yàlla moo koy bind ci xolab jaar. Inna alladina, naka ñaaña nga xam ne amanu, gëm nañu, walladina, ak ñaaña nga xam ne haadu, yahud nañu, wasaabiina, ak kuréel ñu jeng ñi nekk ci seen diggante, ñoo nekk ci diggante yahud ak nasaraan. Ñu ne ay kuréel lañ yoo xam ne dañoo génnee ci diggante yahud ak nasaraan, di jaamu malaaka yi ak di jaamu jant beeg weer bi. Wal majuusa, ak majuus, moom itam benn kuréel yéefar la boo xam ne ay jaamu ko ci këram lañ. Walladina, ak ñaaña, ashraku, bokkaale nañu, ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale ak Yàlla. Kuréel yooyu yëpp ni ak nuñ mën a demee, inna Allaha, naka Yàlla, yaxsilu, dana mu fasale, baynahum, diggante seen, yawmal qiyaamati, ca péncam Yàlla. Ne la wóor ne Yàlla dana tàggale ñi ci nekk ci njub, nekk ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg te gërëm ko, Yàlla dana leen teral bu keroog yawmal qiyaamati. Ñi ci wàcc yoon di def loo xam ne Yàlla santul leen ko te Yàlla gërëmu ko, Yàlla dana leen bugal, dana leen tàbbal ca safara ko. Inna Allaha, naka Yàlla, shahidun, aji seede la mu ala kulli shay'in, ci lépp la nekk na ca seen jëf yooyu ñuy jëf. Loolu Yàlla seede na ko. Alam tara, ndax gisu la, wala alam tara, ndax xamula ne anna Allaha, naka Yàlla, yasjudu, dana sujjóot, lahu, ñeexal ko moom Yàlla, man fi samaawaati, ka nekk na ci asamaan yi juróom-ñaar, wa man fil ardi, ak ka nekk na ci suuf yi juróom-ñaar, wa shamsu, ak jant bi, wal qamaru, ak weer bi, wal nujuumu, ak biddiw yi, wal jibaalu, ak doj yi, wa shajaru, ak garab yi, wa dawaabu, ak yent yent ñuy fët, wa kasiirun, ak aji bari, mina naasi, ci nit ñi. Gis nga bi muy wax ñiy sujjóotal Yàlla, mboolem lu bind lim na ko te amul set. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wa shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaabu. Loolu yëpp lim na ko, amul set. Waxu biddiw yi nañu sujjóot, nañ leen du sujjóot. Jant bi, weer bi gaa ñoom ñaar bu ci nekk benn, waaye biddiw yi amul xaaj, weer wi amul xaaj, garab yi amul xaaj, daaba yi dox ci kaw suuf amul xaaj. Waaye bu ñëwee ci nit ñi nag seeti na, nee na ak lu bari ci nit ñi, ndax nit ñi ñii Yàlla daf leen a jubal, ñii Yàlla réeral leen. Te Alxuraan du wax benn baat bu dul dëgg. Loolu moo tax waaye wax nañ sax ne nga xam nit ñi sax ñu ngay sujjóot te na ko Yàlla nammee, xataa ñu du julli, ndax nit ku nekk ndogal ba ko Yàlla dogalal mu di ca jaar, di ca xëy, di ca gont, loolu lu ko Yàlla tëralal la te mënu ca génn. Kon mu ngi dox ci li nga xam ne noonu la ko Yàlla bëgg. Kon ñi jant yeeg weer yi nga xam ne seeni sujjóot ak seeni sabbal mu ngi nekk ci nam nam ak Yàlla, maanaam kenn ci ñoom du def lu mooy la nga xam ne moom la Yàlla namm ci moom. Jullit ñi nag, ñi gëm Yàlla ci nit ñi, ñoom danañ sujjóotal Yàlla te na ko Yàlla digle. Ñi ko gëmul itam mënuñoo génn ndogalal Yàlla, ci li Yàlla dogal ci ñoom rek ca la ñu.
Mu ne wa kasirun ak lu bari mina naasi ci nit ñi, wa kasirun aji bari nag ci nit ñi xaqa xëy na alayhi ci moom al azaabu mbugal, ñu bari nag ci ñoom mbugal dafa dal di xëy ci ñoom. Wa man yuhini ku doxadal na ko allahu Yàlla, fama lahu déet di nekk ñeel ko min mukrimin aji teral. Koo xam ne Yàlla ko toroxal, amul kenn koo xam ne kii mën na laa teral nag. Koo xam ne Yàlla ko texee di itam amul kenn koo xam ne mën na laa texee. Inna Allaha naka Yàlla yafalu dana mu def maa yashaau lu mu soob. Foofu mooy barabu sujjóot bi, waaye waxtu wi di waxtu sujjóot, gannaaw tàkkusaan lañ ci sujjóot. Am na ku laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax Yàlla gënal saaru aj ci saar yi ci des yëpp? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ci def bi mu def ci saar wi ñaari sujjóot, ndax am na ñoo xam ne ci cati saar wi am na riwaaya bu wax ne yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra, ñu ne foofu it barabu sujjóot bii di barabu sujjóot. Kon nag wenn saar bu amee ñaari sujjóot kon gën na saar yi ci def. Waaye Ibnu Abbas dafa wax ne saaru xaj bi benn sujjóot la am, te mooy fii mu ko waxee ne inna Allaha yafalu ma yasha, amul benn sujjóot ak ñaari. Terewul nag yeneen riwaaya yi téere yi nga xam ne mooy xaf, boo demee ba ca foofale ci yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu da nga fekk mu def fa sujjóot. Haadaani ñi la ñaar xasmaani ñaari xulooxaale lañ, ixtasamu xuloo nañ fi rabbihim ci borom seen. Kon nag Yàlla ngi wane ba tey diggante jullit ñi ak xéefar yi. Mu ne xuloo nañ ci seen mbiram borom. Falladina ñaaña nga xam ne kafaru weddi nañ, qutiat dogeef na lahum ñeel leen siyaabu ni malaan min naarin mu tukkee ci safara, boobu danañ ko oddoo. Ñaar ñi xuloo muy jullit ñi ak xéefar yi. Mu ne ñi nga xam ne ñii nag dañoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi alquran, Yàlla ngi leen di préparel ay daloo ca safara, danañ leen ko ñawal mu yem ci ñoom képp, buñ ñëwee ñu solal leen ko te mbubb ya mbubbi safara. Yu sabbu def na sotti gannaaw buñ leen solalee yére yooyu la, yu sabbu def na sotti min fawqi ruusihim ci kaw ay bopp seen alxamiimu ndoxum ñugg. Bu ko defee nag ndox mu tàng ma ñu jël ko nag di ko sotti ci seen digg bopp yi. Yusharu dana mu seeyal maa fi bii ca ndox moomale, maa fi butunihim la nekk ca biir seen ci gerees, wal juluudu ak der ya. Wala hum aji nekk la ñeel leen maqaamiu ay bolde min xadidin tukkee ci safara. Kullama araadu bépp bu ñu namee an yaxruju bu ñu génnat minha ci safara min gammin ngir ko jàqare ak tiitaanga, uidu dellaf leen fiha ca safara. Ñu ne loolu wàcc na ci yahud yi. Am na ci yahud bu ñuy wax Malik Ibnu Naasib, dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj laaj ak sa njamal. Yonent bi ne ko yow Malik mi dama lay laaj laaj boo xam ne bëgg naa nga tontu ma ci. Mu ne ko laajal. Mu ne ko seen téere bi di Tawreet xamut ca laaya juy wax ne Yàlla sib na fóode ju duuf? Mu ne ko anka. Mu ne ko yow nag fóode ju duuf. Mu dal di mer nag, jóg nag ca jotaay ba, mu nga mer, mu ngay xuloo ne Yàlla wàccewu dara. Wéddiyaale sax far Tawreet. Mbokk yi la te waxee kullama araadu lépp bu ñu namee an yaxruju bu ñu génn minhaa ci moom min xammin ngir ke jàqare, uidu delloo leen fiihaa ca biir safara. Waxtu boo xamee ne bii métit ak mbugal mi tat na ci ñoom bañ ñaan ne nañ leen dimbale génne leen, buñ leen génnee ci lakku safara wi yóbbu leen seen xër yi,
Muy sedd boo xam ne bi moo gën a métti ci ñoom, li safara doon métti métti ci ñoom, sedd boobu moo ko gën a métti ci ñoom. Buñ laajee ñu génne leen foofa, ñu génne leen ca matt ak ja, ñu yóbbu leen ca matt ak jaan. Mbugal ji daal buñ génnee ci mbugal ci meneen la ñuy dugg, te buñ ci dugg bëgg ñu delloo leen ca bañ génne woon ndax métti ga. Wakki wa zuuqu tañ mos alaabal, wa zuuqu tañ wax leen ne leen mos leen alaabal xariqi mbugalam lakk. Bu ko defee nag ñu wax leen ne leen mos leen mbugalam lakk. Inna Allaha naka Yàlla nag yudxilu dana mu xarfe ladina ñaaña nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu tañ jëf assaalihaati farata ak naafile, dana mu xarfe leen jannaati ni tool tajri yooyu dana daw min taxtiha ci ronam al anhaaru yàlli ñeent yu xalaw na def na takkal leen fiiha ci aljanna min asaawira ci ay lam min zahabin yu tukkee ci wurus wa lu'lu'an ak wurusu lu'lu wa libaasuhum koddaay seen fiiha ci aljanna xariirun malaani sooy la, te itam malaani sooy yu rafet yu nooy moom la ñuy hoddoo. Wa hudu te jubaleef leen ila tayyibi jëm ci aji teey min al qawli ci wax. Yàlla jubal leen nag ci wax yu teey ñoom ñooñ aljanna ñooñu. Ñu ne mooy wax laa ilaha illa allah, wala ñu ne mooy salaaman yi nga xam ne mu ngi jógee ci seen diggante ñoomu ne di jógee ci malaaka yi jëm ci ñoom. Wa hudu te jubaleef leen ila siraatil xamiidi jëm ci yoonu kuy sant ka te mooy Yàlla. Loolu moom la Yàlla xadoo ñoom jëm. Wax na li nga xam ne moom la xadoo xéefar yi, ñett li nañu ko, mooy mbugalam safara mu métti mi romb. Ñi gëm Yàlla itam te topp ko, ñoom itam teraanga jiñ leen xadoo mooy li. Waaye mu ne inna alladina naka ñaaña nga xam ne nag kafaru weddi nañu, wa yasudduuna te ñuy fekk nit ñi an sabilillahi walis diine Yàlla bi ak toppam, wal masjidi te ñuy fekk nit ñi ba tey ci jàkka ji alxaraami ja di juñ xormaal, ladi jàkka ji nga xam ne jaalnaahu def nañu ko linnaasi mu ñeel mboolem nit ñi, nga xam ne def nañ ko muy jaamuwaay ñeel mboolem nit ñi. Sawaawun aji xemoo la al aakifu aji sax dafa dëkk fii ca Makka wal baadi ak aji rot ci tey gan. Ña fa dëkk ak gan ña ñoo ca yem képp, kenn moomu ca dara. Wa man yurid ku namm na fii ci moom bi ilhaadin ci weddi bi zulmin ci tooñ, nuziqhu danañu mosal ko min alaabin ci mbugal alimin mu di aji métti. Te loolu mu tëral ku ko bëgg a weddi bëgg faa def leneen, danaa ko mosal mbugal mu métti. Loolu mooy Makka ak ni Yàlla tëralee attee. Bépp buur boo xam ne bii mu nga fa, dafa war a maandu ci néegam Yàlla bi, ñépp a ca yemoo, amul xejj amul seet. Mu ne nag ku ca bëgg a jéggi dayoo ba def ca leneen loo xam ne bokkut ak moom li mu tëral moom Yàlla, mu ne kooku dana ko mosal mbugal mu métti. Waskur jàngatal is bawwa'naa ba ñu sàkkee li Ibrahima ñeel yonent Yàlla Ibrahim makaanal bayti barabab néeg bi te mooy Kaaba gi. Ñu ne bi Yàlla bëggee yonent Yàlla Ibrahim tabax Kaaba gi, dafa yebal ngelaw wu woyof, wala ñu ne ngelawal calweer mu riddi ci fi nga xam ne fi la war a def néeg bi. Feeñal ko ba nga xam ne ponk ci néeg bi te nañ ko njëkkoon a tabaxee, ndax ñu ne malaaka yee ko njëkk a tabax mu daan. Mu ne nag li mu bëggaatee nag yonent Yàlla Ibrahim tabax ko, dafa yebal ngelaw mu feeñal ponk ci néeg bi. Mu digal ko ne na ko tabax, wax ko nag ne ko allaa tushrik bul bokkaale bii ci man shay'an dara, na ko tabax te bul bokkaale man dara ci jaamu gi ngay jaamu fii ci néeg bi. Wa tahhir na nga laabal baytiya ab néeg sama li taa'ifiina ñeel way wët ña, wal qaa'imiina ak way julli ña, wal qaa'imiina ak way taxaw ña, wa rukkaay ak way rukkoo ña, sujuudi ña di way sujuud. Loolu yëpp julli la. Moo di ko dalee ci qaa'imiina ak rukkaay sujuud yi,
Ndax julli ponk yooyu la làmboo: da ngay taxaw, da ngay rukoo, da ngay sujjóot. Loolu mooy ngëneel yi Yàlla def ca Kaaba ba. Mooy barab boo xam ne képp ku fa dugg yaa ngi nekk ci tono. Boo xamee ne bii yaa ngi dugg ñëw ci Kaaba gi, ñëw toog di jànloo Kaaba gi di ko xool, jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na jullit bi bu xasee ñëw dugg ci Kaaba gi, waxtu wu nekk Yàlla dinay wàcce 100 jiw. Ñii wët danañ am 60 yiw, ñii julli danañ am 30, ñii toog di xool danañ am 10. Kon kenn du ca perte. Moo tax képp koo xam ne kii yaa nga nekk foofa ca Kaaba ga, benn nga soxlawoo di wët néegam bi, wala nekkoo di wët yaa ngi julli, wala ñaar yooyu yëpp def nga ci ba sonn, yaa ngi toog jàlloo Kaaba gi, kon it ba tey yaa ngi am tono. Dégg naa ci bàyyi mu nekk li ne seet xool ci barab yi rek lay nekkee jaamu Yàlla. Ngay xool jëm ci Kaaba gi jaamu Yàlla, ngay xool jëm ci téere Yàlla bi jaamu Yàlla la, ngay xool jëm ci say ñaari waajur jaamu Yàlla la, ngay xool jëm ci waliyu Yàlla jaamu Yàlla la. Nee na yooyu seetin yépp jaamu Yàlla la. Kon nag koo xam ne kii Yàlla may na la nga am pas-pas ci nit koo xam ne rafet nga ci moom njort ne waliyu Yàlla la, nga di ko xool, jaamu Yàlla lay doon ci yow. Koo xam ne say ñaari waajur ñu ngi nekk ci sa kanam, ngay seet jëm ci ñoom seetam mbëggeel ak seetam yërmande, jaamu Yàlla lay doon ci yow. Seet jëm ci téereb Yàlla bi jaamu Yàlla la, seet jëm ci kaabam Yàlla bi jaamu Yàlla. Yaatu ko dana dikkal la